Ko fi dof ñu naan dof ni nag fekk yow dem nga bu yàgg. Nil benn jëndal xar rendi ko sa biir kër, daje suba teel dajale taalibe yi sa kër, ñu lakk yàpp lekk, ñu jox ko sox sa njaboot, jox ko leen lu leen jafe bala ñoo géex Yàlla defar sa mbir.
Benn.
Waaye lekk say yar say yàpp ca dibiteri ba mu des ay yàq naan taalibe am Yàlla jox la, c'est faux, dañuy fen, Yàlla du joxe des.
Déedéet. Lan tanaalul birra
Ah, léegi nag animu ani lan tanaalu birra waa animu animu
hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Ah, yow kii vraiment yow
ñaare ngoog. Ah, jëndal xeetu fruit yëpp ba mu des banaana,
waaw.
Nee daa bëgg nga ñaanal
raxasal ba mu set. Waaw, raxasal ba mu set. Ah, koo jox benn pomme wala benn orange Maroc wala poire wala raisin, du ko sànni, du ko jaay, ci biiram la jëm balaa géex Yàlla dafa tamit. Woo matal gumba mu jéggi, rawatina nga jéggi ko pare jël sa poos dara jox ko, Yàlla du ko delloo. Jëndal kaamin bu tas bi nekk ci malet bi, dugal ko ci daara yi, du fay. Waaye yooyu fii lañ ko naan ñu jël 1 million fekk sëñ bi tëdd ci milliard nga ñëw sarax ko. Si daayira dañoo am daayira, daayira bi kenn ku ne na joxe 2000, 2000, 2000, te ñu nekk 100 personnes, ñaata la?
Bari na de.
Du million.
Waaw.
Waaw, léegi nag yéen ñi dajee million dem jox sëñ bi, sëñ bi am na 100 kër te yéen ñi koy jox amu leen pan. Fa man yaamal mithqaala zarratin xayran yara wa man yaamal mithqaala zarratin.
Saran yarahu saratin.
Waa léegi sëriñ si lan lay dunde? Boo demee ba gis sa président de la république moo gën a yomb gis sëriñ, dañ la sëriñ du yóbbu ci Yàlla.
Du la fa yóbbu mukk, déedéet.
Bis bu ne ma wax ko ñu ne damay diingat. Léegi wax ji bi ñu fi taxawee ak léegi ani diingat?
Dégg wallahi
Dara.
Kullu nafsin lu mu tekki bakkan bu ñoom dund.
Dëgg rek.
di nga ñam dee.
Waaw, dee la wax Yàlla wax, dee la Yàlla wax. Lu mu wax Muhammad, innaka mayitun wa innahum.
Mayitun wa innaka mayitun.
Waa léegi nga ne rasulullah dee na, sa papa dee na, sa yaay dee na, da ngay dee, asamaan day dee, suuf day dee, sëñ bi dafa làqu.
Ah, dëgg de.
La ilaha illa Allah.
Daa làqu, moo tax ñu gàtt xel duñ ko ñaan njéggal.
Duñ ko ñaan njëgal.
Déedéet, sëriñ rek am problème fa mu tëdd.
Te fekk mën naa
Waaw.
Sëriñ si rek am problème ndax kenn du leen ñaan njéggal. Fii damay naan sëñ bi Yàlla ko Yàlla yërëm te jéggal ko, taal bi jógee fa ñëw door la pour bañ. Sëñ bi day sa morom.
Ah, la ilaha illa Allah.
Am naa ko fi, am naa ko fi.
Ne ko
Bis bu ne ñu saaga ne, waaye sama baay dafa ne boo dëgg ma la di wut Yàlla da ngay nangu lii gumba tëxlu, danañ la saaga, danañ la kurbañ, waaye luñ la def rek nangul te Yàlla.
Ku lay saaga ak ku lay kurpañ dafa xamul, dafay al day al ko de.
Baay booy, baay booy, baay booy, ilaa Tiwaawan, maa ngi Tiwaawan de, moo fi dee yóbbu leen ma sama wetu baay wala sama wetu yaay.
Kooku day man dama ci bokk. Waaye yaa am fayda, yow mi yaa am fayda yow.
Sëriñ damay jaay wutal bayre njaay mu lekk sa 2000. Bayre mooy fexeel ba sa baay ree, baay ree, yaay ree, nga ree, Yàlla ree.
La ilaha illa
Dëgg de.
Waaw, man moom laa doon waxal, waaw, moom laa doon wax, wallaay wax nga dëgg, wallaay wax nga dëgg.
Dëggoo dëggoo
Allahumma ya man azhara aljamil,
Amiin yaa rabbil alamin, amiin yaa rabbil alamin, amiin yaa rabbil alamin.
Yàlla nañu Yàlla bool jégal ñu ñëpp. Wa satara alqabiha walam yuaxiz biljarirati walam yahtik sitra wa ya azima alafwi wa ya xasana tajawuz wa ya waasi'a almaghfira wa ya basita alyadayni birrahma wa ya saami'a kulli najwa wa ya muntaha kulli shakwa wa ya karima alsafh wa ya azima almanni wa ya muqila al'atharati wa ya mubtadi'an binni'ami qabla istihqaqiha. Allahumma ya rabbi wa ya sayyidi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, sayyiduna Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa ya mawlaaya wa ya gaayata raghbati. Ñaan gi pour man la wala pour ñëpp?
Pour ñëpp la.
Nasaluka an la tushawwiha xilqatana bi balaa'i dunya wala bi adabina.
Wallahi wallahi dëgg, wallahi amiin, amiin yaa rabbil alamin, amiin yaa rabbil alamin, amiin yaa rabbil alamin.
Xam nga mënoon naa taxaw foofu jël tuyaaba